Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam.
Ki nga xam ne moom la dénkoon daara ji daal mooy Serigne Mor Thiam, moom la féetale woon njàngum alxuraan bi. Wax na ne ba mu ko sampalee daara ji, te ne ko sama ñaari doom yii de buñ mokkale alxuraan sax mooy sa fajuk aajo, def na ci jëpp yitte ngir ñoom ñaar seen alxuraan rafet lool. Waaye fa tabaarakallaahu, ñi leen xam ñëpp xam nañ ne alxuraan ju rafet ci ñoom la, fa tabaarakallaahu. Foofu la daara ji tàmbalee. Waaye du ñoom kese, leneen ci ay njabooti Sëriñ Moxtaar jàng nañ ci loxoom ak njabooti mbokkam yi nga xam ne ñëpp moo leen njaboote woon. Waaw, ak mbooloo moo xam ne si ci njabootu Serigne Touba lañ bokk. Waaw, ku ci tudd Sëriñ Seex moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké, danañ xam ne ñeneen a nga fay. Waaye ak ñeneen ñoo xam ne ci njabootu borom daaru lañ bokk, ku ci tudd Sëriñ Mbacké moom Sëriñ Moustapha May, danañ xam ne ñeneen a nga fa. Jàng ne mbooloo moo xam ne si ci Mbàkke Mbàkke yeeg ci ñeneen mbooloo yi. Ku ñëw Sëriñ Kara Mbàkke, Sëriñ Kara Sylla doomu Sëriñ Seex Sylla diiwaan, xam nañu ko, moo def fi la jànge, ak mbooloo moo xam ne ñu mel noonu lañ bokk. Sëriñ Mor Thiam nag wax ci jëmmi boppam dana jafe ci nun.
Mu doon koo xamante ni jàngale ak yar dong la daan liggéey. Doonoon ko nag woyof ga kenn mënu la ko wax, ndax nit dana jóge Dakar wala fu sori ñëw ba ci ëtt bi ni Baye Mor Talla Thiam laay laaj, ca fekk ko mu toog ndeysaan. Am mas na am ku jóge Dakar, kilifa ñëw ba egsi ak i bagaasam, ne ko sëñ Mor Talla Thiam ñoom de laay laaj. Mu ne ko maa ngi nii de. Mu ne ko déedéet, Baye Mor Talla Thiam ñoom de. Ndax woyof gi mu woyof ak doon nit ku modeste rek, moom mu jàpp ni bu ñëwee day fekk mu doon ku jafe, koo xam ne ku naqaree gis la, waaye fekk ko ci ëtt bi mu doon nit ku woyof.
Waaye daal kon la ab jullit xàqan la, wax na dëgg. Kon la ab murid saadix la, wax na dëgg. Kon la ak bëggub sëriñam, xam ne loolu muy dëgg gi. Lépp lu muy nettali lu jóge ci Sëriñ Touba, danaan la sama sëriñ nee na, sëriñam nee na ko. Sëriñ Moxtaar Binta ñaari du jaar sax ci turu boppam, sama sëriñ rek lay wax. Ku amoon jaxasoo la ak borom daaru. Wax nañ lim ko bindal ci ay téere, ay kaamil, ab lim lay doon. Daanaka téere bu daanoo rek mu tàmbaliwaat beneen di ko bindal borom daaru, ngir booba borom daaru fii ci wane gi Daaru Muxti la bokk, te Sëriñ Moxtaar Binta ak borom daaru dañoo yàgg jaxasoo ci bokk, waaye jaxasoo itam balee Serigne Touba boole ca waxtu boobu muy jàng ak itam gannaaw bi nga xamee ne day war a sanc barab bu mu liggéeyee, mu boolewaat koog moom.
Mu xam ne ab dëkk kat dëkk la boo xam ne bi faw nit ñi mën a defaru, faaw nga am koo defar yow it, koo xam ne kii daana mën a dem ci dëkk ba pour defaraat nit ñi. Loolu moo waral kon mu jox ndigal Serigne Mor Thiam, Baye Mor Thiam mi nga xam ne moo sañ ci daara ji. Ay jamonoom sax bëggoon nañu lim ñi fi jaar ci ay kilifa ak ñi fi jàng ñëpp. Serigne Mor Thiam ne leen kuy defal Yàlla, lim bi ak wax ji jëru ko. Waaye li am solo daal, ñun ñi fi nekkoon daal mën nañoo wax ne daal at mu ne li fiy génn ci luy mokkal alxuraan kenn xamu ni mu toll, te ñun ñëpp Baye Talla moo leen daa dundal. Li ñuy wax léegi ci coow li am léegi ci mbirum daara yi yëpp, fii moom daara la joo xam ne ji wax dëgg Yàlla ñun ñëpp fi lañ daa lekke, fi lañ daa defee lépp, te lépp Baye Talla ci boppam moo daa def loolu. Muy daara cosaan joo xam ne ni ma la ko waxee léegi ci daara ci ndigalul Sëñ Moxtaar Binta Lo, borom dëkk bi nga xam ne moo sañcoon dëkk bi, ci la ko sosé, nekk fi di jàmm Yàlla ba Yàlla sunu borom moom Sëñ Mor Talla Thiam moom Yàlla jële ko fi yóbbu ko, Yàlla na ko Yàlla.
Akasa foofu noonu sax Mbàkke daa am laaj bu may laaj, ndax dafa mel ni dañuy jot a dund ne sëñ bi boo daan tari léeg-léeg du yow rek yaay tari, da ngay tari sa morom di tari.
Loolu misaal la, man laa la ci wax dara. Man mii wax ak yow, da nga daa fob sa jukki rek téye, doo ko xool, xam nga da nga koy teg nii sa bopp nii, moom nga topp ci moom di tari. Daanaa seetlu sax ne buñ musaan dem ci tool yi, ñun ñi santul Mbàkke ñu bari, ñett wala ñeent daan nañ topp ci ginnaaw di tari alxuraan, moom mu ne ci tool yi ànd ak dongo yi di xool dongo yi ni ñuy liggéey ak yooyu, ñu topp ci di tari, te kenn ku ci def boo gagee wala nga yàq fen mën na ko daal dañ.
Wax ci bu bëggee, bu ñu bëggoon a gàttal wax ci, dañ naan Sëñ Mor Talla Thiam Baye Talla moom mëne si la wax ci moom dara, waaye daal la Sayyidatuna Aïcha waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngeen may laaj jikkoom, jikkoom mooy alquran, kaana xuluquhul quran, moom léppam alquran la woon. Ndax bokk na ci rek fii ñun fii lañ dale, fii barab bii ñu toll net du mat 150 mètres, fi lañ bindee kaamil bi njëkk bind ci alquran, fii leen ko bindee. Waaye boobu jëwriñ yi ñu dendal la ñu booleeloon ñuy nabbi nabbi. Waaye am nay jamono sax garab gi ñu janool boo bindaan Alluwa beqi. Waaw, mu mel ne waaw, dëgg day boot seedeem, wala fa ko wax. Lu mel nii soo ko defaan nga xam ne kii mi ngi tàmbale wala zill wala alxaruur wa ma yastawi al-ahyaa wala lamwaat inna laa yusmi'u man yashaa wa ma anta bi musmi'in man fi lqubur in anta illa nadir. Jàllal ci inna arsalnaaka bil haqq bashiran wa nadira wa in min ummatin illa xala fiha nadir. Nga xam ne da ngay gis ne dëgg day boot seedeem. Dëgg day boot seedeem mooy boo bindaan alxuraan ba di ko beqi, boo ko jubee bala ngaa yegg si la mu war a jubbanti yëpp da koy daal di gis bala ngaa yegg si, xam ne bu ko laalee boo demee li ñuy wax mutamu mën ngaa jëlaat lettre waaye doo ci gisaat leneen.
Lenn itam ma dolli la ko ci mooy alxuraan itam buñ mësaan wàcce kaamil, moom kaamil bi buñ koy joxe séddale nii day wax nañ ko wax fu mu tàmbalee ak fu mu yem, moom da koy tari, day wax rek fu mu tàmbalee ak fu mu yem, loolu daa wax, day wax fu mu tàmbalee ak fu mu yem, da ko daa tari. Loolu itam yaakaar naa lu am solo la. Xatma bi nga xam ne mooy xatmul quran boobu buñ mësaan noppi moom da koy tari. Baye Talla daal ci gàttal daal Yàlla may na ko ci alxuraan loo xam ne yaakaar naa ne ñàkkut ne mbirum baatin moom am na ca. Xëy na saahir sa góorgóorlu na ci bu baax a baax, waaye nag yaakaar naa ne ci loxol kilifa gu tedd googu mooy Sëriñ Maxtaar Binta Lo mu baax moom mu ñu wax ne ci la jaar, moo ko tërbiyee jox ko digal. Loolu moom yaakaar naa ne baatin feeñ na ci, ndax nii ma la ko wax noonu la amee. Alxuraan moom da ko daa tari, jukki bi moom day wax fu mu tàmbalee ak fu mu yem, ñu wax ko ko. Bu noppee xatmul xuraan bi da koy tari. Loolu itam yaakaar naa ne lu am solo. Nit la woon koo xam ne nit ku woyof la, ku baax a baax, koo xam ne néegam bi ñun fa lañ daa gone yi fa lañ daa tëdd di tëdd ci kaw, muy waxtaan ak xale yi di ree, di leen jegeel boppam, di leen jegeel boppam, di leen def anam goo xam ne gi anam ku yërëm dongo yi daal la.
Man maa ngi fàttaliku mos naa génn, daawul génn dem fenn ndax alxuraan ci, ndax am na bis mos nañuy jàng àllarba goo xam ne jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay mii tey ma kii fay mii Yàlla dogal muy jëwriñ Masaalikul Jinaan. Ñu ngi fàttaliku bis boo xam ne dañoo àndoon mu ñibbisi, Yàlla dogal boobu sëñ Balla mii moo fi desoon di taxaw dongo yi, waaye bari waaye dongo yi daana yegg ci li Baye Talla mënoon kenn mënu ko. Dañuy am ñoo xam ne dañuy mujj sax mbirum dongo rek jàng sa bind ba mu xaw a mokk mu des, nga mujj teg benn këyit ca gannaaw fa nga war a tare jàng ibtidaa bi, maanaam fi ngay tàmbalee nga mokkal ko, jeexal bi nga mokkal ko. Boo ñëwee kii Yàlla dogal daal liñ xëy na do sëñ daara yi dinañ xam li may wax, dama koy gàttal alal aqal. Ba mu ñëwee dafa mel ne daa am xaatif bu wax ak moom, mu yëg ne bind tey yi mokkul, mu ne na ñëpp ñëw jàng si waat. Daal wéeru ci garab gëla ñuy janoo. Boobu man du ma fàtte bind boobu: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Moo doon sunu bind. Yàlla dogal ku ñëw tari rek bu dal demal jàng, ku ñëw tari rek Yàlla tawfiix lañ ci suñ coobare suñ borom ñu ñëw rek tari. Ndax du ma fàtte, du ma fàttaliku, du ma fàtte mukk bi ñu ñëwee ba walaw anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw uxruju min diyarikum ma faaluhu illa qalilun minhum walaw annahum faalu ma yu'azuna bihi lakaana xayran lahum wa ashadda tatbita. Diggante boobu wa idan la aataynaahum yooyu dama ne wa idan la aataynaahum, mu ne wa idan la aa xam ne mëdd bi da ko bijj loolu ba loolu booba fekk na ay at yu néew, waaye daa nga ko jub laa la wax ak alwa bala ngaa yegg si mu gis yàq yi nga bind, nga xam ne da koy laal rek yeewi la nga dem, nga xam ne loolu du jàng, loolu du jàng.
Sëriñ Mor Thiam daal wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu ko rafet alxuraan la, néewaana ko ci yem ak moom, waaye ku laabiir la itam nag ci joxe xam-xamam, waaye ku am xam-xam la itam ci wàllu xam-xamu lasaraar fa tabaarakallaahu te laabiir ci lool. Jàpp nañ ne daal doy na exemple ci képp koo xam ne ab taalibe la buy jëflanteeg sëriñam ci li ñu ci xam noonu ak li ñu ci dégg mag ñi dina ko nettali, donte nag lu ci wax itam tuuti la ci tabarakallah.
Kon daal sëñ Mor ci gàttal taalibe sëñ Moxtaar Binta Lo la, ñu tudde ko rakkam, rakkam jàngal ko alxuraan, jox ko moom sëñ Moxtaar yar ko, def ci lim ci bëgg a def, jàngal ko xam-xam, waaye samp ko muy doon jàngalekat alxuraan. Ndax ñaari ndonga yooyu muy ñaari doomam yooyu moom la ko njëkk a sant ci mu nekk di jàngale alxuraan. Ba ci mujjug sëñ Moxtaar wax na ko ne ko sama dund de benn bëgg-bëgg moo ma ci dese, mooy nga denc mook doomam ji ñu wax sëñ Abdou Xaadir, dafay teel a jóge.
Kon loolu daal mën nañ koo gàttal ci sëñ Mor Thiam. Ndigal loolaa lëwee ndax 1984 man ci daara ji la ma fekk, muy nawet bu doy waar boo xam ni daanaka dëkk bi demoon nañ ba moom kese moo fi des ak genn ak kenn nit, waaye teewul dafa wéyal ndigal loola demaat ba dëkk bi dundaat nii, waaye faatu moo ko fi jële.
Kon xanaa bu doon tey ji looy soññ mbokkum taalibe yi ba dégg ñoom rek te bëgg fajub aajo, soo ko doon bëgg a dimbale ngir mu paste fu ñëw, yan kàddu nga koy dénk rek bu doon tàggatoo bi?
Barkalla. Ñoom rek day benn dëkk la boo xam ne ci yi ñu sanc la ci ndigalul Serigne Touba. Benn dëkk la boo xam ne bi ko borom di sanc dara taxut lu dul liggéey ak jàngale ak yar. Barab la boo xam ne boroom xam na ne boroomu cër la, fa tabaarakallaahu, ndax fu ko Serigne Touba tegoon ak itam sell gi nga xam ne ñi fekk ak moom xam nañu ko. Te mboolem kër yi mu am de bii la ci gën a fonk, ba tànn na ko ne moom di ak wàcc liggéeyam du xew fenn fu dul barab bi. Mag ñi fekke ay waxtaanam di ñu nettali day wax nañu ne ba tàyyi ne nee na barab bii de ku fi nekk lépp looy gisagut rek yaa ko gisagut, waaye xamal ne mi ngi ñëw. Jàpp nañu ne daal képp koo xam ne jóg nga jëm si ci dëkk bi te ànd ak pësteef la nga fi sàkku si ci barke borom dëkk bi, noo ngi rafet njort ci ne sa borom mën na la ko may.
Waaw, li ma koy dénk daal mooy na jàpp ne barab yi nga xam ne barab yi sëriñ bi la daal ci ndigalul sëriñ bi, ñoom reloo gi ci la bokk. Ndax ni ma la ko waxee ci njëlbeen gi muy sëriñ Moxtaar Bintu Lo, moom da doon ko ku laxasaayu ñëw ci sëriñ Tuubaa, fekk ci sëriñ Tuubaa ci liggéey bi, liggéey bi yàlla bi. Bi mu liggéey bi mu demee, ni ma ko waxee, ni ma ko tënkee léegi ci njëlbeen gi, borom daaru sëriñ Tuubaa boole koog borom daaru mu jàng fa, mu jàng alxuraan ak jàng xam-xam bu mokkal ko. Bi mu noppee nag del bi sëñ bi ñëwee laaj ko mu dellu foofu, bi ko sëñ bi yewee nag mu ñëw fi jox ko ndigal mu ñëw fii. Kon jàpp nañ ne barab bi ci barab yi ndigali sëñ Tuubaa ci la bokk. Barab bu tedd la, ndax li ma la ko waxee léegi bokk nañ ci barke bi li ma la wax léegi li fi mokkale alxuraan muy loxol Baay Taala mii, li nga xam ne mokkal na alxuraan ci loxol Baay Taala, muy mbooloo mu bare bare moo xam ne loolu yaakaar naa ne barke la. Kon yaakaar naa ne wàcc fi ci barab bu mel nii ñëw fi siyaare si yaakaar naa lu am solo la.
Kon daal sëñ bi ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne jàpp nañ ni soxla su fi waay indi moom incha allahu taala suñ borom dana ko saafara, ndax alxuraan kese kese la. Fii damay wax ne suuf si képp boo ko tibboon suuf sépp a màndi alxuraan. Waaw, suuf sépp a màndi alxuraan, ndax 70 at ak juróom-ñaar ñuy raxasi àll ba di jàng alxuraan di beqi, fii nga koy fekk.
Waaye kon ni nga waxee ci dëkk bi dafa mel ni kon dëkk bi cosaanam bokk na ci lum làmboo muy alxuraan. Kon loolu boo ci mënee wax ci maanaam ci dëkk bi ak cosaanam alxuraan, ndax ku wax yoonu murit kon day mel ni bëri na ci ñoo xam ne sant bokk nañ ci yoon wi ci sant Mbàkke gi nu mel ko jaar nañ fi. Kon maanaam loolu ñu mën a wax ci cosaan dëkk bi alxuraan ak kilifa yi fi nekkoon rek.
Waaw, kilifa yi fi newoon de mën nañ cee tudd ñu bari. Benn ci dellu ci sëñ Amidou Lo moom ak sëñ Seexuna Lo moom ak sëñ Seex Mbàkke muy xalifa sëñ Sohaybu fii la jànge. Sëñ Modou Kara Sylla mi nga xamee ne mooy xalifa sëñ Seex Sylla diwaan fii la jànge. Bokk na ci ñi nga xam ne fi lañ jànge sëriñ Xalil Mbàkke rahimahullah doonoon taaw sëñ Moustapha May ak ki doon ab xalifaam tey jii di sëñ Mbàkkeem sëñ Moustapha May ak sëñ Taala mi nga xamee ne rakk sëñ Moustapha May moo ko jur waaye da koo féetale sëñ Moustapha May. Ñoom ñëpp fi lañ jàng bi bind kaamil. Te ñooñu may tudd nag ku ci nekk ñu ci ëpp lañ fiy binde fi lañ bind kaamil. Bokk na ci sëñ Ceerno Jaxate mi nga xam ne moo doonoon njiitul daaray kaamilu Daaru Muxti, ci dëkk bii la jànge alxuraan.
Leneen ci ay njabooti Sëñ Moxtaar jàng nañ ci loxoom ak njabooti mbokkam yi nga xam ne ñëpp moo leen njaboote woon. Ak mbooloo moo xam ne si ci njabootu Serigne Touba lañ bokk. Ku ci tudd sëñ Seex moom sëñ Souhaïbou Mbacké danañ xam ne ñeneen a nga fi, waaye ak ñeneen ñoo xam ne ci njabootu borom daaru lañ bokk. Ku ci tudd sëñ Mbacké moom sëñ Moustapha May danañ xam ne ñeneen a nga fa. Jàng ne mbooloo moo xam ne si ci Mbacké Mbacké yeeg ci ñeneen mbooloo yi. Ku ñëw sëñ Kara Mbacké, sëñ Kara Sylla doomu sëñ Seex Sylla diiwaan xam nañu ko, moo def fi la jànge ak mbooloo moo xam ne ñu mel noonu lañ bokk.
Waaye ñi fi bàyyi muy ak njabootam itam nag ku mel ni sëñ Modou Lo Thiam mi nga xam ne mooy xalifaam yàqut mbir ma, ndax dañ ni ki baax ku baax ba dem baax na, waaye bàyyi ku baax it lu am solo la. Nga wax ni bu yoonu armée li bare ki baax ki dem moo baax, waaye bu sigil ndigaale bare Ki mu fi bàyyi baax, sëñ Modou Lo Thiam, li fi waajuram bàyyi woon da koo yokk yaatal ko.
Ci it léegi la gën a yaatu, ndax man jamono ji ma fiy jàng muy 1980 ba 1990 tolloo nay jamono sëñ Mor bu fi newul duñ jàng, ndax booba doomam yi tey ji moo këlaguñ, te boobaat toll na fi diggante boo xam ne amu ndongo yu mag yu mën a jàngale. Waaye tey ji waxuma la li fi ne ci ak njabootam ñu mën a jàngale, lay xew ba kenn du jàngale ci dëkk bi moom yaakaar naa di du xew. Kon loola daara ji gën naa yaatu ci kenn doon jàngale, waaye léegi mbooloo ñooy jàngale. Waxuma sax ne daara ji fi la yem, waaye dafa am ay furoox, maam ay branches yoo xam ni nekkuñu ci daara ji, waaye ñu ngi ci biti daara ji, ñoo xam ci daara ji lañ cosaanoo. Ndax man mi wax ak yow fii laa jànge ba samp daara, ca moom borom ëtt bi moo ma tax a samp daara. Ndax ba ma daataa jóge fii la ma woo ba ma ñëw, mu ne ma sa waajur kat dafa bëggoon boo demee nga féete di jàngale. Ma nangul ko, ndax boobaa niwul woon ci samam xel, ndax man ñi ma mag ñëpp booba ñu ngay tukki dem Italie, moo booba loola moo xewoon, loolu rek laa defoon samam xel. Ba noonu damay jàngale alxuraan, kon sama daara farxu la, maanaam branche la bu bokk ci daara ji.
Ndax Baye Mor Talla ba mu fi ne su demee Dakar wala mu génn daara ji day taxaw. Tey ji Modou Lo Thiam mën naa dem Italie mbaa Espagne mbaa Amérique, du tee daara ji dox, ndax téeméeri Baye Mor Talla Thiam ñi ngi dëkk bi tey yu mokkal alxuraan xattan wa tilaawatan. Waaw, di ziar bu baax xalifub sëñ Maxtaar Binta Lo bi, sëñ Fallou Lo, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom itam la waajuram yoroon yokk na ko, yaatal ko ba lépp méngoog jamono.
Waaw, fi la wàcc liggéey. Waaw, dafa feebar ñu yóbbu ko Dakar, moom mu wàcc foofu liggéey, waaye ñu denc ko Touba. Ni nga xamee ne sëñ Maxtaar Binta Lo fii la nekk ba wàccub liggéey, ñu fab ko yóbbu Touba moom it. Waaw, fi la wàcc liggéey moom. Waaw, nee nañ nee na moom neen moom sëñ Mor Talla bokk na ci ña ko doon yanu. Xam nga booba yanu moo xew, ñu di koy sëñ Fallou. Nee na biñ koy yanoo bay tollu kellal lañ seen weeru diggi Tabaski. Waaw, keroog la weer woowu teru, séentu bu njëkk lañ ko doon yóbbu. Nee na biñ ak bi ñuy tollu kellal ci côté yooyu lañ gis weer wi.
Kon dañuy ñaanal njabootam gi rek, muy sëñ Modou Lo, sëriñ Abdul Xaadir, sëñ Jili, waaw, sëñ Cheikh, ba ci soxna yi ñoom ñëpp rek, soxna Xafsa, soxna Xabisatu.
La xadis ba waxoon nag, nit ki bu faatoo ay jëfam yëpp day dagg ba mu des nag bàyyi fi njaboot gu baax gu koy ñaanal ak lum ay jëf yu mu doon jëf yooyee nag moo waral bis bii ñu daje di ko fàttaliku di ko ñaanal. Ñoo ngi leen di ñaanal ci liggéey bii ngeen li nekk, site bii ngeen nekk, Yàlla def ko ba muy télévision bu àddina bépp di gis, doon waxukaay gu àddina sépp di gis ak a jàkkaarlool. Ñi ngi am ci yéen mbégte lool.
Kon ñu xam naa ñi ngi sant bu baax, di leen sant yéen itam ci teewaay bi, di Yàlla suñu borom mu dëgëral leen bu baax ba yéen itam ni ngeen tàmbalee nii liggéey bi ngeen liggéey ci yoon suñu di wane lu mel nii lu am solo la, ndax lu mel nii rek ci lañ mën a jariñu, ndax buñ ko xamul doon am na ñu bari ñoo xam ne tey yaakaar naa ne bu ngeen demee ba dugal ko ba ñëpp seetaan ko, daañu xam ñoom rek ak cosaan li dëgg dëgg wax dëgg Yàlla ni mu demee, ndax ñu bari ñu ngi ko doon dégg te xamuñu ñoom rek nu mu demee. Kon yaakaar naa loolu am solo. Ñi ngi ñaanal sëñ Modou Lo Thiam ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp ak xalifa bi nga xam ne moo fi ne, moo jiite njaboot gi léegi. Yàlla suñu borom defal leen tawfeex, defal leen yërmande bu baax, dëgëral leen ba nga xam ne fañ mën a àgg ci liggéey dañ ko mën a àgg baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañ fi teewaat at yu bari. Bu ngeen di ñëwit Yàlla na nga seen yokk, Yàlla na ci amee bu baax ci barke Sëriñ Tuubaa.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ni ñu leen koy waxe woon ci bañ leen tàmbaleeg yéen seen jotaay bii di gëstu mag ci nuyoo bi ñu amoon ko fii tey jii ci ñoom Lo. Indi woo leen gëstu mag boo xam ne ñu ko def ñaari jëmm yu tedd yu sell, mu sëñ Maxtar Binta Lo ak sëñ Mor Talla Thiam. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ànd nañu ak yéen ci loo xamante ne indi leen ay, yaakaar naa ci ni ngeen ko gisee, ay mbir yoo xam ne ay source la, muy ay cislaay yu bàyyi ko ci ñi nga xamante ne dañ naan la suñuy waajur nee nañu, wala kilifa gu tedd gi nee nañu, wala ñoom seen bopp sax ñu dund ak kilifa yi indi leen. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, tey jii seen jotaay bi nekkoon gëstu mag fii ci ñoom Lo, indi woon ko ci nga xamante ne mooy sëñ Maxtar Binta Lo ak sëñ Mor Talla Thiam. Tey jii yaakaar naa ne teewlu nañ ko ba mat. Waaye mbokku jullit, mbokku taalibe yi, képp koo xamante ne yaa ngi teewlu seen jotaay gëstu mag, mu ngi lay dagaan di la ko ñaan nga def ko ci mbokku taalibe yi, kenn ku nekk yaatal ci abonnement bi. Ànd ci liggéey ba léegi ak sëñ Modou Fall Bayaan Baye Fall, waaye di jaajëfal li baax it sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne ci moom suñu borom dogalee sax ñuy gëstu ci mbir mi ba liggéey bi jàppante yomb loolu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ki ànd ak ci wàllum kàddu gi, maanaam di yëkkati ngeen di ko dégg, mooy seen mbokkum taalibe ndongole Baye Modou Doon soppe Maam Safal Ba Mourdina. Mbokku jullit yi, kon mbokku taalibe yi, tey jii Mbectemi TV amaat na mbégte lool ci jàkkaarloo gi la indil jotaay bii di gëstu mag.
Fii nga xamante ne moo nekkoon ñum reloo. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, Mbectemi TV au cœur du mouridisme, jaa ngeen jëf.
Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw.